Fay.
Ba am nga jàmm.
Sant sëñ Touba rek, bëgg sëñ Fallou.
Def nga na nga daan def, indi xale yi de tey.
Waaw.
Loo yëg?
Waaw, ndam rek.
Koo indi?
Lengs.
Loo ko digal?
Bëre daan ñibbi rek.
Sako Balde de moo jël drapeau Fadel.
Waaw, loolu yoon la.
Yaa ko entraîné.
Waaw, loolu yoon la.
Li ma jaaxal, xale yi bokk ca keppaar ko ci sumeeku doo ko jéppi.
Waaw, danañ teg lu métti de, dañuy dama méttee métti. Métti métti dañuy entraîné.
Mais est-ce que li nga doon dékku xale yi attan nañ ko?
Ah, ñu attanuñ ko, waaye ñu ngi attan moitié bi, moo tax ñu ngi am résultat.
Parce que xadaru Jules Balde fidwa jàmbaar ja, loolu yombul ci xale yi nga def ko ci xale yi.
Ankañ judd da nga ko judduwaale, da nga ko judduwaale, lépp mën na am. Waaw, da nga ko judduwaale, loolu mën na am.
Ana Ama?
Ah, muy fii di Paa Jack.
Pare combat ba mu des ay 3 semaines mu yàqu déjà, loolu métti na de.
Ah, wees na métti moom.
Tey jii yéen nan ngeen yëgee loolu?
Waaw, man li Nicolas moo ma woo dama carrément kii dafa gaañu, te loolu c'est pas normal sax. Li Nicolas waru ñëw jël kayit bi indi ko CNG, ndax CNG boobu ñoom ñoo jiite nit ñi. Ñoom te Modou Lo dafa waroon tax ñu xool ko dafa blessé wala blessé, waaye indi sa kayit rek ñëwoo, indi sa kayit rek ñëw dafa blessé, ñu wax nga dem dal dem France. Kon am na lu si lus de.
Doy na waar parce que ñu bëri ñu ngi laam-laamee blessure bi am na ak amul, mais li doon yoon mooy tey médecin CNG consulté ko. Est-ce que loolu am na?
Non, loolu moo doon yoon. Médecin bi rek moo pare dafa doon indi lettre bi pare ñoo toog CNG jël seen appareil, seen médecin bi ñëw jël seen appareil, jël lépp xool xam dafa blessé wala blessé wul. Loolu ñooy déposé li Nicolas moo ko indi ak mélanger.
Luc Nicolas moo ko war a indi.
C'est pas war ko indi da Nicolas tegul combat, doomam moo signé moom licence, Nicolas amul licence. CNG ñoom de xool nañ def nañ lu leen neex rek.
Mu mel ne loolu perte bi lu ci ëpp ci Ama lay nekk parce que xale la te waroon na bëri combat bi mu daan ak mu daanu yëpp mu jël ci leneen. Tey jii ñu war ko xaar loo baat.
Waaw, loolu yëpp ñoom fi ñu toll seen pexe la ñuy def, seen pexe la ñuy def, seet lu leen neex, lu arrangé mbër bale nangam sangam. Waaw, li arrangé Yàlla, Yàlla def na ko ba yàgg.
Mu mel ne Ama Baldé combat bi mi ngi ci combat sam déception parce que yaakaaroon ne da koy bëre mu jeex te loolu amul aussi.
Waaw, loolu day métti la. Li nga am as néew, li nga yor as néew, da nga koy def si combat bi nga day jeexale pare dédommagé wuñ la, defuñ la dara. Blessé nga, blessé nga, kii dafa blessé, nañu dem ba le 27 xaw ma lan nangam sax. Waaw, waxu ginaar lañuy wax, li ñuy wax waxu tegul fenn.
Si combat Ama Baldé Modou Lo bëri coow, est-ce que combat bi day dem ba sax goût bi mu amoon dootu ko amati parce que jàpp mu yàqu, jàppaat mu yàqu, tem ba ñi ngi am yaakaar mu yàquwaat? Est-ce que jotul sax ñaari mbëri ku ne libéré wu jeeti keneen?
Non, promoteur bi mooy ñàkk fayda ak Modou Lo, ndax Modou Lo bëri na fu ku nekk deful lii. Fii c'est la première fois promoteur sax def lii, di jël ay licence di dem di ko yóbbu CNG naan dafa blessé. Waaw, ndax sa bés waroo ko yàqu. Moom lig moo waatoon ne barke Sëñ Fallu lamb ji day am le 13. Kon amul, kon li mu waat amul. Bu ñu xool nit li ko neex ñu ànd si nit ki, waaye Yàlla moom Yàlla noppi na bu yàgg. Nañ xoolal seen àdduna. Nit booy wax ngay wax loo xam ne ëllëgee boo deewee da nga doo ko layoo, waaye di wax loo xam ne nekkul. Nit nañ seet nit ñi nañ ragal Yàlla, di wax luy nekk, li am da nga koy wax.
Est-ce que yéen seen côté rëccu wala lu tax ngeen jël avance parce que avance comme dem na ba commencé métti aussi?
Ñun bu ñu xamoon duñu bëree Modou Lo, bu ñu xamoon duñu jël avance Modou Lo. Dañuy yàq dañuy comme ni muy bëree gars yi dañuy bëree ñun. Bu ñu xamoon comme ni lay demee ay 3 ans di ko toog, kon wuti leneen.
Léegi li ngeen xalaat mooy am beneen avance wala da ngeen di xaar Modou Lo?
Non, fi ñu toll CNG moo lay tënk. Tant que CNG joxul accord doo mën a jël leen loo jël leneen ñun la problème. War nañ ñoom nañ xool seen bopp. Alioune Sarr dafa newoon, Alioune Sarr da doon guerre ak moom, dama doon guerre ak moom te ñoom bu motu na damaa commencé guerre ak ñoom. Li affaire nañ ko teg si yoon, amul kumba am ndey, amul kumba am baay, nañ ko teg si yoon. Ku new si yoon nga ne ko newoo si yoon. CNG boo fa nekkee bul ragal kenn, ku indul yoon nga ne ko doo newoo si yoon, lii mooy yoon. Yow indi sa feebar rek ne maa feebar nanga CNG gisuñu la, nga xëy bind sa kayit, indi sa médical, indi sa médical, jékki médecin bi, médecin CNG boo ko xoolee li médecin ba la bind loolee accordé. Waaye si yoon dafa war a ñëw indi ñëw si boppam ñoo ñu xool ko, xool dafa blessé wala blessé wul.
Est-ce que Luc Nicolaï sax moo ko war a indi?
War ko indi. Léegi CNG moo def lu ko neex, li ñu ko def lu ko neex, waaye Yàlla moom li muy def lu ko neex mu ngi koy téye.
Jërëjëf Jules Balde, dégg ngeen kàddu yooyu mu wax jëmee ko ci ay opinion la wax.
Tegee noonu li ma la na nga ko tegee noonu.
Noonu lañ koy tegee, xam nga Dakar Buzz du wàññi dara.
Voilà, jéem tàkk.
Dakar Buzz du wàññi parce que tey combat bi yàgg na, amateur da nga koy xaar, déception am na te xamatoo kañ lay am, problème mooy kañ lay am.
Ba pare di nuyu Sénégal bi yëpp, di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Pikine bi ñu juddoo yëpp, di ko nuyu ñëpp, na si comme ni si jàpp na si jàppaat ñëpp rek. Di nuyu Mamboy Diawo, Bibi Balde, Patapa père Atapa Goudiaby ñoo leen nuyu, lu cadre Casamance yëpp ñoo leen di nuyu ñëpp, ñu xam ne seen combat seen combat la, ne si ñëpp jàpp, waaw.
Te xam naa ne financièrement li ngeen yoroon yëpp def ngeen ko ci gàll ci combat.
Mënuñ yalwaan, waan bu mën a yalwaan dañuy xëy dem yalwaani de, mënuñ dem di yalwaani, waan bu ñu xëyoon kon dañuy dem yalwaani, mënuñ yalwaan nag.
Parce que ñu bëri dañoo jàpp ni côté Modou Lo bëggul sawaruñ ci combat bi.
Sawaru si combat, ndax bu sawaru si combat bi dina bëre bu yàgg, ndax ko li mu ñu wan question kon dafa am ay jàppale moo tax mu combat bi ñu koy yàq, di ko renvoyé, di ko renvoyé, waan digg géew fi amul renvoyé de, barke Sëñ Fallu.
Jërëjëf mbokk yi, loolu waxtaan wu nu jàppoon ak Jules Balde la, mu yor léppi Ama Baldé, muy loo xam ne ay kàddoom la. Dañuy daal dem nag dundaat làmb ji, mais daal li ci wër teewoo daal mooy doy na waar de, amateur yi am nañ déception. Làmb nag gaañu ci la bokk, mais wax na waxam, dañ ko koy nangul, di xaar côté Modou Lo ñoom it lan la ñuy wax, mais daal li wër teewoo daal mooy amateur yi xaaroon nañ bis boobu, waaye Yàlla dogal ko ko Seydou ñu dem. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Ba am nga jàmm.
Sant nañu baax a baax.
Ama Baldé Modou Lo, amateur yi di ko xaar, monde làmb di ko xaar, déception bu mel ni ci làmb.
Ah, xanaa moom muy jéggalu Sénégalais yi rek, moom Modou Lo, parce que tas yaakaar gi mu tas yaakaar ci combat bi toll noonu, nga xam ne Sénégal yëpp nga koy déglu di ko xaar, muy waxi waxi naka saxan na na maa kii yeeg yooyu, vraiment kenn rafetlu ko daal.
Jules Balde laaj naa ko léegi, mu ne ma dafa daw parce que combat bi da cee dugg te sawaru ci.
Moom xam na ko, àdduna wax loolu, il va rek waxu ko de, àdduna ne moom dafa daw. Daw gi mu daw nag dana wax naa xaar ndànk ak defal ndànk ak ca commencement ba combat bay taxaw la ko commencé, jotuma avance, kenn waxuma dara, ñot ko avance di ko wax ay so ay signature contrat, muy daw ak dëpp ak wee, loolu lay war ne mosul bëgg a bëre. Ba arène keroog bi ñuy bëre fii ci EDK ba ñu fa demee noonu di def signature, gis nga la mu def, kenn faalewu ko, lijjanti wuñ loolu. Man xamoon naa ko, waxoon naa ko CNG, ne leen kii parewul pour bëre, waxoon naa ki Bira Sène xam na ko. Léegi nag ci kattanu Yàlla moom moo xam nee nañu xëy na dinañu bëree du ñu bëre, moom dew na dem, amaana sax mën naa ñëw tis ba ñëw Sénégal, man xam ni ma ko xamee mën naa bañ a fi ñibbisi.
Ak làmb lekk avance jàmm te
Waaye dama ne kan la lekk xaalisam? Luc Nicolaï la lekk xaalisam. Est-ce que Luc Nicolaï bëgg nañu daan Modou Lo? Est-ce que Modou Lo bëgg na Ama Baldé daan ko?
Parce que Jules Balde laaj naa ko lu mel noonu sànq, mu ne ma Luc Nicolaï moo indi kër gi te war koo indi sax CNG.
War koo indi parce que li mu def doo tegu ko fenn. Luc Nicolaï dafa def lu ko neex, loolu mu def noonu nag mooy yàq xel jàmbur, ñu xam ne xalaat ne moom li mu def dafa far, loolu ku far koy def, sa yoon nekkul ci yooyu. Yow combat bi ñu régularisé amatoo ci droit, CNG moo am droit def la preuve balaa woo kenn, man maa ngi moom ñoo signé ne woo fii CNG ak manager Modou Lo, balaa dara xew ñu wax nit ñi nangam ak nangam, CNG woo ñu ne ñu nangam. Combat yi fi avortement yëpp ci après blessure, du promoteur bi moo ñëw di signaler loolu, moo waru signaler loolu, moo def dara déplacé mu déplacé, bu ne daa am leneen lu ko gàllankoor wala leneen lu mu dugg wala bëggul ñu daan Modou Lo wala Modou Lo bëggul Ama, loolu seen affaire la ñoom ñaar. Waaye bu doon promoteur, beneen promoteur bu am fulla ak fayda bu ne lamb ji bëri nañ ko bu yàgg.
Li nu jaaxal mooy danoo indi kayit gi rek suba ga Modou Lo voyage, ñu ne voyagé na.
Waaye Modou Lo daal affaire ragal la def rek, dem na dem, loolu moom affaire boppam la, yooyu moom kenn ku ne xam na li mu def. Lu tapet la, affaire ragal la def di signé ak yooyu, ñun loolu nekkuñu ci, ñun folu folu wuñu. La preuve mooy daa war a sant Yàlla, Balla Gaye jël bi ko Balla Gaye daan, bu ko mu am seen daanoon jël bu mel noonu, yaakaar naa fa la jaar bàyyi làmb. Bu fekkee nag yow bu ko bëreeg booy, attention, lamb ji màggat yi dañu fi bàyyi de, xale yi ñëw, bu ko neexee bu ko naqaree, ñoom dañu fa remplacer ay mag, ñoom booy kay rek ñooñu la fi daan, ay màggat rek la fi daan, ak Tapha Boy Bambara ak yooyu, ak mbër yu ragal yi nga xam ne ay Papa Sow ak ay Lac de Guiers ñi nga xam ne boo ñëwee ñibbi. Loolu ñu taxu ñoo jóg ñun, li ñu tax a jóg mooy ci kàttanu Yàlla jël lamb ji ci suñu poos, woo ñëpp ñu ñëw bëri sew ñun, loolu la ñu bëgg ñun.
Li nu jaaxal, Luc Nicolaï waatoon ci sëñ Fall ne combat bi day am le 13, Jules Balde wax na ko léegi te combat bi amul, te seen xel tey na ci moom.
Non, xam nga waat da day am yooyu, waat beneen affaire la, wax mu yegg sax suñu borom la neex. Nañu def bay yooyu quoi, nañu bàyyi yooyu. Bu fekkee ne am na lu ko am gàllankoor ba loolu am, daa war a foofu la war a sukkandikoo ne ma man sama yéene woon nangam la, waaye nangam am na, mais mënoo sangu, yaa ma dégg, muur woo sa yaram kii nga ne fa nga ci biti nga comme mbëtt di muy def, bopp bu duggee rek mën a raw naa yooyu façon yooyu kenn du ko def. Moom na wax li ci xew, waatoon na, na wax li tax làmb ñu renvoyé ko, loolu dëgg.
Parce que combat bi yàgg na yàggaay goo xam ne tey jii est-ce que guubam waroon am dana ko am, parce que Ama Baldé xale la, Modou Lo xale la, waaye booy xool Ama gën a féete xale tey, tardement boobu ci Ama.
Waaw, tardement bi ci Ama, ñoom loolu la ñu bëgg, ñoom yàq xaalisam la ñu bëgg wala yaakaar ne que mais kenn rek ay joxe mu jàll jëlal wasal kamal, Yàllaa fi ne, kenn néew fii. Bu ñu yaakaar ne Ama mën naa jeexal ba du mën a bëri Modou Lo, ndax nañ seen bopp. Ama Falaye Baldé mooy bàyyam pour mu leer.
Bakhoum, est-ce que am nga yaakaar combat bi am?
Non, lamb dina am ci.
Yaakaar combat Modou Lo.
Kàttanu Yàlla, bu deewul, bu ñëwee Sénégal rek mu am, incha Allah.